Beneen bi nag, kenn ki jànq la, moom ci boppam baayam da ko may koo xam ne nii bëggul ko. Mu sol dàllam ñëw ci yonantu bi ne ko ki ma sama baay ñu may day bëgguma ko. Yonantu bi ne ko dañ lay tànnaloo, su la neexee wëyal sa kàddu baay, bu la neexee tamit tas génn ci sëy ba doo ci am benn bàkkaar. Mu dajale moroomi jigéenam ñi ne leen man dama leen a yëgal ne képp koo xam ne nii sa waajur may na la koo bëggut, sañ ngaa génn ci sëy ba te doo ci am benn bàkkaar. Man mii nag d'accord naa, danaa wëyal sama kàddu baay ci ki nga xam ne nii may na ma ko. Kon loola dafay tekki ne daal sa doom la, jànq la, diisu ko, rawatina fi jamono bi toll ji ci jamono. Waaye tamit su fekkee jeeg la, bàyyi ko ba mu bëggal boppam, waxal la ko, wala nga laaj ko ba mu ne bëgg naa, nga door di ko sañ a may. Sëy daal mbiram xol la, kenn du ci forcer kenn. Te tamit mbiram sëy du lu ñuy toppandoor ca maam ya, du ay aada ju ñuy donn wante, waaye dafay war a nekk texte boo xam ne dañ koy sukkandikoo, jëf joo xam ne dañ ko sukkandikoo ci texte alquran wala ci sunna. Ndax nit ki daal boo ko mayee koo xam ne bëggul ko, sonal nga ko. Kam ko may toon moom mooma tamit te bëggul ko, sonal nga kooku nga xam ne may nga ko ko. Waaye yow mooma def loolu tamit kenn du la ëppale ci coono bi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Ñu ñëw ci laaj yi. Laaj bi fi njëkk a ñëw, kii dafa ne dafa nekkoon ak borom këram, ku jigéen la, nee na dafa nekkoon ak borom këram ca bitim réew. Ñu nekk fa nekk fa ba borom këram ne ko da ngay ñëw Sénégal, parce que wax na ko daal li nga xam ne tax na ba mu ne il faut nga dellu réew ma. Ñu waxtaan ci loolu ba mu ñëw ci Sénégal. Nee na bi mu ñëwee Sénégal rek yàggul mu yónnee ci moom ne ko fase na ko. Léegi bi mu delloo Sénégal nag, nit ñi ay mbokk toog, mu ne leen déedéet, moom fase bi mu ko fase moom ñetti fase la, mët na. Moom daf ko fase na ko benn, waaye jàpp na ne boobu fase boobu daal dog na, dootul diggante bi daal dootul mën a téye defarut. Ku jigéen ki nag moo doon laaj ndax est-ce que benn fase boobu dafay représenter ñetti fase, nga xam ne bu ñu doon bëgg a tabaxaat diggante boobu dina mën a nekk wala dootul mën a nekk.
Waaw Xasan, fase dafa nekk ñaari xaaj. Dafa am lu ñuy tuddee ci fuqahaa yi faseem sunna, am lu ñuy tuddee faseem bidaa. Faseem sunna mooy bala ngay fase soxna si, fase ma dañ koy waaj. Su fekkee jigéen guy gis regal la, fase ma faaw ñu waaj ko. Su fekkee ne jigéen goo xam ne nag gisagut wala gisatul, jërul waaj. Buy jigéen goo xam ne tamit dañ la ko may te wéetagu leen, jërul waaj. Waaye su fekkee ne nag moom nekk na jigéen guy gis regal, lu ñuy waaj la. Waaj go mooy faaw nga bàyyi ba mu gis regal ba set te sonn loo wéet ak moom, nga door di ko fasee foofa. Soo ko ci fasee tamit nag balaa gis ñetti regal, su fekkee sa xel nekkaat na ci, nga fayli ko te doo joxe dara. Wutal ko ay seede rek mu wér sa digganteeg Yàlla, wér sa digganteeg nit ñi. Soo yéexee ba nga xam ne ñetti regal ya jeex na, boobaa mujj na soppeeku bàyyin na. Su boobaa kon dañ koy takkaat. Bu fasee amee waatee nga fasewaat ba mu nekk ñett ca loola, su ba defee nag mu door a nekk faseem batt. Nii lañ bëgg mu ne mooy faseem maanaam sunna. Waaye nag nga taxaw benn baat fasi sa jabar, nga ne li ma ci yéene woon mooy ñett la, kooku kenn mënu ko cee génne, dañ koy atte muy atteem ñett. Soxna soo na dem jàppi yeddaam, bu yeddaam jeexee bu gisee jeneen jëkkër mën naa sëy. Comme ki ko fase di jëkkëram moo wax ne fase bi ma ko fase ñetti fase laa ca namm, jeex na, loolu lañ koy atte. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Xasan.
Jërëjëf oustaz Hadi. Kii itam dafay laaj, nee na ku góor la nag, nee na papam moo ko tànnal jabar boo xam ne moom ci boppam bëggu ko, waaye papam ne ko boo ko jëlulee bàyyi naa la ak àdduna ak àllaaxira, ndax nee na daf koy royee ci ñi nga xam ne kilifaam lañu, noonu lañ ko defoon, kon moom noonu la koy def. Waa ji nag jaaxle ci ne ndax bu toppalee papam dañ koy bindal bakaaru ñàkk topp say waajur wala déet, waaye li mu feddale daal mooy ne bëggul kooku nga xam ne ñu ngi ko koy may.
Xasan, amul benn waajur bu am sañ-sañu may sa doom ju góor jabar ju mu bëggul. Amul benn waajur bu am doole wala sañ-sañ sañ a may doomam bu jigéen Jëkkër joo xam ne tamit bëggul ko. Xasan, sëy mbiram xol la. Na nga fexe ba ñi ngay boole seen xol ya ànd. Te néegu sëy dafa xat, te dafa nekk lu mën a yàgg. Loola nag bu ca xol bi àndul rek, moom mi nga ca dugal sonal nga ko ca. Moom mooma tamit ki nga ko may la nga cay mën di jublu tamit sonal nga ko, ndax boo bàyyee nit koo xam ne moom bëggul ko, coono ñëw na. Coono boobu tamit yow moomu def ko, kenn du la ci ëppale. Moo tax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yónni woon ci ñun dafa jàngale na jigéen ñi ñaar lañ. Benn muy jànq, mooy ku musul dugg ci néegu sëy, ak koo xam ne ni jeeg la, dugg ñu ci néegu sëy ba Yàlla weddi ko, benn jëkkëram génn àdduna wala mu tas ke sëy ba. Mu ne su fekkee jànq la nga am ko di ko maye, na nga ko diisu, nga waxtaan ci ak moom. Su noppee rek mooy tekki ne nangu na. Su fekkee ne nag mu ne ki ngay maye jeeg la, moom mën naa dem, moo ëpp sax dooleem, maanaam waaju moom moo ëpp kilifaam gi ci sëy bi, moom mën naa dem uti jëkkëri boppam, lijjantil ko boppam ba pare ñoo ne papa damaa bëgg nga may ma kii. Kon buy jeeg moom mos naa dugg ci sëy, moom mooy waxal boppam carrément ne moom bëgg na ba bañ ba bëgg ga wér nag ñu door di ko mën a maye loola. Te ñaar ñi ñëpp wér na ci xadis yi. Sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko solo. Mu ne amoon na benn jeeg boo xam ne nii Xansaa la tuddoon, baayam da koo maye woon, te ki ko baayam maye woon moom bëggul ko. Bu sol dàllam ñëw ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko suma baay may na ma koo xam ne nii bëgguma ko te dama cee bëgg a forcer. Yonent beeg boppam tas sëy ba. Xadis boobu mbooleem ulamaawu xadis yi andi nañ ko, Ibnu Maaja, daaw Abu Daawuda, Tirmisi yu mbooleem ruwaat yi daal kenn rek, benn téere rek moo ko ci andi, mooy Muslim. Beneen bi nag kenn ki jànq la, moom ci boppam baayam da ko may koo xam ne nii bëggul ko. Mu sol dàllam ñëw ci yonent bi ne ko ki ma sama baay ñu may day bëgguma ko. Yonent bi ne ko dañ lay tànnaloo, su la neexee wëyal sa kàddu baay, bu la neexee tamit tas génn ci sëy ba doo ci am benn bàkkaar. Mu dajale moroomi jigéenam ñi ne leen man dama leen a yëgal ne képp koo xam ne nii sa waajur may na la koo bëggut, sañ ngaa génn ci sëy ba te doo ci am benn bàkkaar. Man mii nag d'accord naa, danaa wëyal sama kàddu baay ci ki nga xam ne nii may na ma ko. Kon loola dafay tekki ne daal sa doom la, jànq la, diisu ko, rawatina fi jamono gi toll ji ci jamono. Waaye tamit su fekkee jeeg la, bàyyi ko ba mu bëggal boppam waxal la ko, wala nga laaj ko ba mu ne bëgg naa, nga door di ko sañ a may. Sëy daal mbiram xol la, kenn du ci forcer kenn. Te tamit mbiram sëy du lu ñuy toppandoor ca maam ya, du ay aada ju ñuy donn wante, waaye dafay war a nekk texte boo xam ne dañ koy sukkandikoo, jëf joo xam ne dañ koy sukkandikoo ci texte alquran wala ci sunna. Ndax nit ki daal boo ko mayee koo xam ne bëggul ko, sonal nga ko. Kan ko may toon moom mooma tamit te bëggul ko, sonal nga kooku nga xam ne may nga ko ko. Waaye yow mooma def loolu tamit kenn du la ëppale ci coono bi, Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laaj, nee na ndax lekk ak wax ci nit kuy wird ndax maye nañ ko wala déet?
Xasan, boo demee ci kutubu tarixa bi da nga ci fekk ñaari wax. Da nga fekk ci yenn téere yuy wax ne kuy wirdo wala rawatina wasifa ñu jàpp ne moom lañ jàpp ne moo ca gën a oyof ci ñoom ñaar, donte benn oyofut ci, man nga caa naan du ko yàq bu naan nga nekkee lu oyof. Waaye boo demee ci li gën a bëri ci tarixa bi dañuy wax ne même waxuma la ci biir wirdo, waaye boo wirdo woon ba pare sax waruloo naan ndax day fay sa xaal bi, da ngaa war a bàyyi ba ca kanam a kanam nga door di ko def. Ba tax na kon ñoom dañuy wax ne booy wirdo wala nga wasifa nga naan ca wala nga lekk ca fekk yaa ngi ko tey, wirdo wa yàqu na. Su fekkee tamit da ngaa wax, wax moom day am ñaari xaaj la. Wax joo xam ne manta ñàkk, ndax da nga gis alal ju bëgg a yàqu ci safara, wala da nga gis ku bëgg a loru oto nar koo fel, wala gumba bu bëgg a daanu ci teen ak loraange yu mel noona, nga xam ne boo waxul alal yàqu, boo waxul bakkan mën naa faatu wala jëmmu am lu ko dal, boo may nañ la nga wax, waaye wax ja bu mu paasee ñaari baat. Soo waxee ñaari baat ya jëriñut nag, waxal lu ëpp ñaari baat, wirdo wa yàqu, nga sowee loola te nga commencé at sa wirdo. Su fekkee ne nag wax la, beneen xaaju wax bi mooy wax joo xam ne limité wuñ la ko, na fekk mu bàyyi ko ci sa waajur. Sa waajur bu la waxee fekk yaa ngi wirdo, lu wax ja bëri bëri, yow bu ko njëkk a waxee, waaye bu la waxee tontu ko, du yàq dara ci sa wirdo yi. Bu noppee fa mu yemoon, fa nga yemoon nga continuer fa. Su fekkee yow jigéen la sa jëkkër ji, su fekkee yow taalibe bi sa sëriñ bi, ñii bu fekkee dañ laa wax loo te fekk yaa ngi ci wirdo yi nga wax ca, du yàq dara. Loolu boo demee maanaam ci téere tariqa bi da nga ko ca fekk, illa jawaban jawabal walidayni kada Jawaaba cheikhin jawaaba zawjin ida ana. Waaye yooyu lañ may nga xam ne mën nga caa wax duñ la ca limité, waaye yow bu ko njëkk a waxee, waaye buñ la waxee sañ ngaa tontu. Su fekkee ne nag lu dul loola la muy nekk ak loraange boo waxut muy indi ak yàq, may nañ la nga wax, waaye bu mu paasee ñaari baat. Bu naree ëpp ñaari baat nag te wax nga ñaari baat te jëriñut, waxal lu ëpp ñaari baat, wirdo wa yàqu, nga tàmbaliwaat ko bees. Waaye ñooñu ma tudd la ñoom, koo ci wax te fekk moo la wax ak nga koy tontu, lu wax ji bëri bëri du yàq wirdo wa. Bu paree fa nga yemoon rek ngay continuer. Wax yii nag continuer, yaa ngi wirdo commencé di wax te wax nag jëratu ko ci yenn wax yii nga xam ne duwul ñaari wax yi ma wax la, ndax kuy wirdo bay wax dëgg-dëgg nag la ngay wax doy na wax. Ndax ku wirdo xasan ñetti maqaama la: wax ak Yàlla ci sa bopp, wax ak sayduna Muhammad, wax ak Yàlla ci yonantu bi, ak wax ak Yàlla direct. Wax ak Yàlla ci sa bopp mooy yow Yàlla man ku taq laa, ku bëri bàkkaar laa, maa ngi wax ak yow ci sa bopp, sama bopp ne damaa bëgg nga jéggal ma, nga sax ci astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Beneen bi nag moom wax ak Yàlla ci yonantu bi, Yàlla la wax na la julli ci yonantu bi, nga ne ko ni dayoom toll man xaw ma ko bay mën a julli ci moom, yow laa bëgg nga julli ma ci moom, ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Beneen bi nag moom yow yaa wax ak Yàlla direct ne laa ilaha illallah. Ñett yi bu mu ci doon nag ku ca toll wax dëgg Yàlla am nga loo wax, beneen wax warutoo ko waxati. Su fekkee wax ji nag njuumte la te dugut yee ma wax la, da nga koy jangee wirdo wa 100 istighfar bu paree. Su fekkee wax ja du njuumte yaa ko tey, wirdo wa yàqu na xasan.
Jërëjëf oustaz Hady, yaakaar naa ñetti wax yooyu ku ko wax ba pare rek amatul leneen luñ ci war a wax. Oustaz Hady, kii dafay laaj, nee na benn imam la boo xam ne imam ratib bu ñëw ci jàkka ji julli julleem moom kenn, ginnaaw ga nag mbooloo ñëw, muy laaj ndax mbooloo moomu mën nañu wut ku leen di jiite mu jiite leen, wala boog comme que kële julli na ba pare ku ci nekk day julli julli boobu.
Xasan, ci mazhabu imaamu Malik, bépp place boo xam ne dañu baaxoo di fa julli julli juróom yi, muy tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, mu am imaamu ratib bu ñu tànn te mu mat ko, muy war a jiite mbooloo ma waxtu yooya. Su waxtu wa xasee jot ci heure ba ñuy julli, moo xam 1h30 lañ tànn wala 2h15 lañ tànn, waxtu wa jot imaam ñëw kenn nekkut fa, moom ba mu julli moom kenn dafay yéene waale ba muy julli mbooloo. Ba tax na meneen mbooloo bu ñu ñëwaatee bëgg a julli, dañuy julli jullee kenn kenn ca biir jàkka ja. Suñ bëggee boole nañ génn jàkka ji. Loolu la imaamu Malik mi borom ngir mi wax. Boo demee ca Mudawwanatul Kubra da nga ko ca fekk xasan.
Jërëjëf oustaz Hady, kii itam dafay laaj, nee na ndax saxaaba yi daanañu gis malaaka yi ci seen jamono wala déet?
Du saxaaba yëpp ñoo daan gis malaaka, waaye am na ci ñoom ñu Yàlla jagleel ñi daan gis ay malaaka, rawatina malaaka mu mel ni Sayyiduna Jibril. Saxaaba yu bari Yàlla terelee na leen ñi koy gis, ndax malaaka yi dañuy dund comme ni ñuy dundee, kiiraay rek moo dox suñ digganteeg ñoom. Kiiraay googa nag ku ko Yàlla ñoril da nga mën a jàkkaarloog loola. Lenn ci saxaaba yi nag Yàlla wuññiloon na leen kiiraay googa ba ñuy jàkkaarloog malaaka yi. Ñooña Sayyidatuna Aïcha ca la bokk, ndax bu daan Jibril di ñëwal yonantu bi da daan fekk moom léeg-léeg mu fekk ko moom yonantu bi ci benn place, ba tax na moom bëtam yi teg na ci jëmmi Jibril. Waaye ulamaawu tafsir dañuy wax ne bépp saxaaba boo gis ñu ne la gis na malaaka rek, maanaam ba muy génn ak àdduna génneewul àdduna ak i ay bët. Mbooleem saxaaba mu gis malaaka ba muy génn ak àdduna mu gën a gumba, maanaam Yàlla muur na ay bëtam. Ba ci Sayyidatuna Aïcha sax mu jëg génn àddunaam desee wutoon ay bët. Kon malaaka dafa nekk jëmm joo xam ne jëmmi leer la. Ba tax na bi yéeféer yi réeree naan waaw Yàlla lu taamu yónni malaaka ki ñun su bëggee ñi gëm ko, Yàlla ne su ma doon yónni malaaka sax dama koy solal jëmmi nit. Walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labisna alayhi ma yalbisuun, ndax jëmmi malaaka yéen attanu leen ko xasan.
Jërëjëf oustaz Hady, kii itam dafay laaj, nee na ndax julli juma dina wéree ci bu demee ba tàkkusaan jot te fekk ña koy julli julli wu ñu ko woon, ndax bu waxtu tàkkusaan wi duggee dinañu mën a julli ci jamono jooju seen juma wala déet?
Xasan, waxtu juma mooy waxtu tusubaar rek. Fi muxtaaram ma commencé la commencé ba fa mu yem ca tusubaar ja. Fi darooriyu bi commencé la commencé ba fa mu yem. Te xam nga darooriyu tusubaar dem na ba jant bi sox. Moo tax bu xat-xat amoon nit ña nekk ci julli wuñu juma ba tàkkusaan wala ba gannaaw tàkkusaan te jant bi soogul, Ñi man faa julli jumaa, mën a jot benn rakka avant jant bi di so. Imaamu Malik nee na kon mën nañoo julli jumaa ja ba pare, mën a jël jot benn rakka ba ca des, ñi mën caa dëgg julli ca tàkkusaan. Ndax waxtu wu mun di doon, boo ko jotee benn rakka rek ca waxtu wa, jot nga waxtu wa yépp. Comme ni nga xamee ne benn rakka boo ko jotee ci gannaaw ilimaan, jot nga ngëneelal mbooloo ma. Kon nag bu tardement amoon ak xat-xat bañ yéex a julli jumaa, man koo julli ba pare, mën a jot benn rakka, jant bi door di sox, su boobaa tamit dañuy julli jumaa, buñ paree door caa mën a teg tàkkusaan. Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Hadi. Kii itam dafay laaj, nee na dafa am benn bés mu jàpp pour julli farata. Bi mu demee nag ba rukkoo, xool tànkam yi, gis tànkam yi, la gis ne ndeke raxasul benn tànk bi, te fekk mu ngi ci julli gi. Muy laaj ndax day continuer julli gi wala dafay dagg julli gi dem def njàpp.
Xasan, comme julleem ga du mën a jàpp, comme njàppam la jàppul ndax dafa manqué, sharia da koy sant mu dog julli ga. Mën na koo dogee ci sëlmal wala luy dàquwanteeg julli muy wax. Bu ca bàyyee ko dem raxas tànkam booba nga xam ne raxasut ko woon moom kenn, mu yéene ca farata comme nam ko donee. Su paree mu commencé waat julli ko ci commencement ba ca liqaam, def takbiratul ihram, julli la ca des. Su fekkee ne nag dafa julli woon ba pare door a gis tànk ba tamit, xam ne raxas ko raxasut ko woon, na dem raxasi tànk ba moom kenn. Su ko defee mu baamuwaat julli googa mu julli woon, Xasan.
Jërëjëf Oustaz Hadi. Kii itam dafay laaj, nee na dafa dégg ne salaatul fatiha, maanaam nit ki bu ko defee yoolam duñu ko fayee beneen jaam boo xam ne kooku tooñoon na ko, wala bokk mu bokk ci jëf yi nga xam ne dafay màbb. Muy laaj ndax loolu noonu la wala déet.
Xam naa tënk gi mu ko tënk ci salaatul fatihi da koy xatal, waaye salaatu ala nabi rek, salaatu ala nabi goo mën a def, bu ko Yàlla xasee nangu, koo ameel àq yowmal qiyaam, sa yeneen jëf ya lañ koy fayee, waaye yoolab salaatu ala nabi duñ ko fayee kenn. Te bu ko Yàlla xasee nangu tamit dootul màbbati. Caay-caay goo mën a toggoo ci bàkkaar yay màbbu, dootul mën a màbbati yool boo xam ne julli nga ko ci yontu ba Yàlla xas nangu ko. Lenn rek ko mën a màbbu mooy murtat, te loolu Yàlla na Yàlla musal mu ci, musal ci mbooleem jullit ñi. Waaye li ko may garante lépp nag mooy garanti gi nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad ko wax sallallahu alayhi wa sallam, wax ne Jibril ñëwal na ma, sa borom nee na képp ku julli ci yow wenn yoon, man Yàlla ma julli ci moom 10 yoon. Man salla alayka salaatan wahidatan sallallahu alayhi ashran. Yàlla nag ku ak julleem def ko ci nit 10 yoonam yooya man ta màbbati. Kon jëf yi ñaari xaaj la, day am jëf joo xam ne da nga koo moom, am jëf joo xam ne dañ la koo moomale. Buy màbbu di am ak fayee di am, jëf ji nga moom ngay fayee. Jëf ji nga am moom, jëf ji nga moom mooy màbbu, waaye jëf ji nga xam ne moom dañ la koo moomale, kooka moom mënta màbbu te doo ko fayee kenn. Ba nga jullee ci yonantu bi nag, julli gi Yàlla julli ci yow jëf la joo xam ne dañ la koo moomale, looloo waral loola duñ ko fayee kenn yowmal qiyaam, te moom tamit du màbbu. Loolu tamit bëri na ci sharia, lu mel ni ñaari baat ya yonantu Yàlla Muhammad junjoon sallallahu alayhi wa sallam, ne ñaari baat a ngi nii oyof lool ci làmmeñ, Yàlla sopp ko lool te mu diis ca baskil ba. Yooya baat tamit bu ko Yàlla xasee nangu du màbbu te duñ ko fayee kenn. Moo tax yonantu bi doon wax ne kalimataani xafifataani ala lisaani, thaqilataani fil misaani, xabibataani ila rahmaani. Thaqilataani googu moo ko jox garante, comme nee na dafa dana diis ca baskil ba rek, faaw ñu peesal la ko, duñ ko fayee kenn. Ba ca tegu tamit koor boo ko xasee def Yàlla nangu ko, duñ ko fayee kenn te du màbbu. Li ko may garante mooy li Yàlla wax ne wa ana ajisi bi, man Yàlla maa koy fay. Comme moo koy fay nag, duñ ko fayee kenn, te moom tamit maanaam du màbbu. Naka noonu tamit boo jëf joo mën a def, benn mooy fayam, jëf ju baax benn ay fayam. Bu la Yàlla buuñaayee juróom-ñeent, loola baax ak Yàlla la. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha. Kon nag boo légee booy fayee àq wala muy màbb, sa benn benn yaay màbbu, waaye juróom-ñeenti buuñaaye moom Yàlla dafa la ko moomale, moo tax duñ ko fayee kenn, te loolu tamit du luy màbb ba yowmal qiyaam, Xasan.
Jërëjëf Oustaz Hadi. Kii itam dafay laaj, nee na dafa tukki woon dem ci beneen dëkk boo xam ne yeneen làkk la ñuy làkk. Ci seen xutbu jumaa bi nag, ñoom dañuy baaxoo di wax làkk woo xam ne moom déggu ko. Ba amoon na jamono sax muy xalaata bañ a dem ca jàkka ja pour julli jumaa, waaye mu yem ci këram. Ndax xalaat boobu dëppoo nag gisuñu lislaam wala déet?
Xasan, du mën a dëppoo gisunu lislaam, ndax jullig juma farata la, Joo xam ne ak fardiyatoom Yàlla da koo saxal ci Alquran, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit ñëw jàngale ko ci sunna. Boo jàngee ci Alquran, suratul Jumua, yaa ngi dégg Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmil jumuati fasaxu ila dhikrillah. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, suñu noddatee pour xoote ci jullik jumaa gi, bàyyi leen li ngeen di def lépp, ngeen dem wuyu ji jumaa ja, ngeen dem julli ji jumaa ja. Te xam nga al amru yadullu ala al wujub ma lam yusarifu saarif la ulama wu usul di wax, te lamar jooju gisuñu lenn lu ko soppi jëlee ko ci fardiyatu gim doon di ko yóbbu ci leneen. Ñaareel bi tamit, yonentu beeg boppam wax na ne képp ku bàyyi ñetti jumaa yoo julli jiwut ngir ak doxadal, amoo benn ngànta, Yàlla dana kaste sa xol bi. Kon nag loola tax na war naa tax ñëpp fonk jullik jumaa, lu mu la mën a fekk maanaam nga bàyyi ko. Kon nag ilimaan ji may roy ci jumaa ji dafay xutba ci weneen làng wudul arab, loola tamit gis-gis la, waaye gisin yooyu nga xam ne ay furoox la mënta tax ñi bàyyi aslu bii nii. Ndax boo demee ku mel ni Abu Hanifa nee na mën nañoo xutba ci lu duhul arab, ña ngay wax ak lañ dégg rek mën nga caa xutba, ndax dafa jàppee ne xutba gi ci boppam waaraate la, te dafay bokk ci sartay waare mu mën a dal ña ngay waar ñi dégg la ngay wax. Ku mel ni nag imaamu Shafii yu moom dafa ne bu fekkee ñi ngi koy wax ak daal dégg nañ ko, dégg nañ arab, arab ci nga war a xutba, buñ déggul arab nga door a bàyyi arab ba def ca lañ dégg. Imaamu Malik nag miñ tënku ci ngiram dafa ne daal xutba gi ci arab rek lañ ko war a wax, donte mbooloo ma ngay wax dégguñu ko, ndax dafa jàpp ne xutba rooxu lay wax ak, te xutba gi sarta la ci jumaa ji. Léeg-léeg sax mu ne ponk la, dafa remplacer ñaari rakkaa yi tusubaar ya. Moo tax mu ne moom ci arab rek lañ koy wax, wa in kaanatil jamaatu ujman, loolu la imaamu Malik gëm. Waaye nag xuutee googu ci seeni furoox yi, boo demee ñoo xam ne da nga fekk ñi appliqué ma neen ngir ca wàllu woowa, bu mu tax tamit nga bàyyi jullik jumaa gi, demal nga ànd ak ñoom ca loola. Ndax ko jug Malik mën naa roy ci ko jug Saafi yu ci wuutee ci masala, ko jug Saafi yu ti mën naa roy ci ko jug Abu Hanifa ci yu mel noona. Kon bu mu la teree julli gi jumaa xasan.
Jërëjëf Oustaz Hadi. Kii itam dafay laaj, nee na dafa doon julli timis, mu dem ba ci rakkaab ñaareel ba nag mu fàttaliku ne ndeke julli woon na ko. Muy laaj ndax dafay dagg julli gi rek mu yem foofu wala dafay continuer.
Su fekkee am na benn rakkaa, day mottali, day indi beneen, day indi bu ñaareel ba ànd ci ak ilimaan. Su imaam toogee di taaya nag mu sëlmal, mel na sëlmal nànk, téye mel ni ku téye bakkanam génn, mel ni ku bori, ñu bañ mel ni dafay jam imaam bañ koy tuumaal. Su fekkee ne nag bi mu koy fàttalikoo rakkaam ñetteel bi fasu na, bu ilimaan toogee di taaya, bu imaam sëlmali rek na indi bu ñeenteel, su ko defee door a taaya sëlmal, ndax julleem googa am lum tudd. Ndax ñaar rek la mu fawidan la fuqaaw yi wax, da ngay jooyal yow mii baamu benn ba, kon day nekk farata, benn ba di naafila. Naafila ñetti rakkaa nag amut ci sharia. Moo waral nag boo julli woon yow kenn timis, dem ne yaa ngi koy baamuwaat, nga bañ koy fàttali ko rakkaa bi fasoogut, dog ko, nga téye sa bakkan mel ni ku génne da nga bori. Su fekkee am nga lu mat ab rakkaa, indil deuxième rakkaa. Bu imaam taaya foofa balaa jug nga sëlmal nànk. Fe bu fekkee nag bu ñetteel ba fasu na ba pare, bu imaam taaya ba sëlmal, indil bu ñeenteel, nga door di mën a taaya sëlmal, ndax sa julli googa am lum tudd. Ndax kuy julli naafila mën naa roy ci kuy julli farata ci mazhabu Malik, waaye kuy julli farata nag mënta roy ci kuy julli naafila. Xasan, may signal ne li ñu amoon ci waxtu wi jeex na. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن